Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, fu ngeen mënta nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen màggal. Tey ñi ngi fii Dalifort, ñi dalaat ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Khadir. Ñi fas yéene waxtaan moom ci tolluwaayu bisu Wakana Haqqan. Ñu ngi ci wàccaay bi, moo tax tey ñi dalal ko fii ci Dalifort pour waxtaan moom lépp lu aju ci bis bi, waaye waxtaan moom ci mag ñi nga xamante ni ñoo sos bis bi, ñi nga xamante ni ay liggéeykatu Serigne Touba la woon. Kon duñ def dara lu dul dañuy jox sëñ Abdou Khadir kaddu gi, mu yaatal ñi ci tolluwaayu bis bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Aline, ñoo ngi lay fay nuyoo, di am mbégte lool ci laaj bi, di la jaajëfal bu baax, di xamle rek ne yéen ñii bis bi am na lu ngeen ci xam, ndax yàgg nañ ci ànd ak yéen ak seen site bi, macha Allah, ba daaw ngeen am fa taxawaay bu rafet loo xam ne ñëpp a ko rafetlu. Waaye nag la ma la ca waxoon rek, bis bi ak dëkk bi jàppee ko ni daaru ga nga xam ne ñooy sa bunt ci sëriñ bi, nga xam ne dëkkub Sëriñ Touba la. Dëkk Sëriñ Touba nag amuñu wuute. Lu fa waay jëf ci pas-pas ak yéene rek, Yàlla dana la ko fay. Moo tax gëm naa ne incha Allah ci kanam rek ngeen di jëm, soob Yàlla. Bis bi nag, ni nga ko waxee, comme niñ ko daan faral waxee rek, bis la boo xam ne bisub ndénkaane la, ndigal la, waaye ndonel la ci mboolem njaboot gi, ci mboolem taalibe yi, ci mboolem soppe yi. Ndax li ko sabab dafa doon lu rëy lool ba fi mu jaar, ndax mi ngi tàmbalee ci Amérique. Yàlla dafa dogal bi fi sëñ Mourtala jógee, sëñ Saaliw Mbàkke des fi ci Zahir di doom Sëriñ Touba la. Benn mbokk taalibe bu ñuy wax Xalil Fall nekkoon ca Amérique, dëkk bu ñuy wax Washington, moo xalaat ne benn doomu Sëriñ Touba ci Zahir moom la ñuy gis tey, muy Sëriñ Saaliw Mbàkke. Doon sàkku ñum ci àndal jàng limub 1 million ci Wakana Haqqan, jagleel ko Sëriñ Saaliw ngir mu yàgg fi te wér. Loolu moo doon sabab bi. Yàlla dogal mu dogu ca lool, di ca dox bañ yegg ci début de décembre la 24, ñu am ca lim bu xaw a takku, dajee fa di ko tëj. Biñ fa dajee nag, Yàlla dogal na ku ñu wax Xaadim Sàmb woo na sëñ Soin bu Siise, moom sëñ Mor Mbay Siise. Booba ku ne xam na ku ko xamul it dégg nga ko, mu ràññee ko woon, daan jottali ay kàddu Sëriñ Saaliw. Mu woo ko téléphone ci saal biñ toogoon di tëj bis bi. Woo na sëñ Soin bu moom Xaadim Sàmb, sëñ Soin bu jokkale leen ak sëñ Saaliw, ñu def téléphone bi main libre, teg ko, sëñ Saaliw di wax ak ñoom, daal ne leen xamal ne leen: ah, liggéey bu ne dee kéemtaan bu ne dégg naa ko ci liggéeyal Sëriñ Touba foofu ci bitim réew, waaye kéemtaan bii de maa ngi koy soog a dégg, mooy jàng million ci Wakana Haqqan ngir defal ko Sëriñ Saaliw ngir mu yàgg fi. Waaye loolu lépp Sëriñ Touba tax ngeen di ko def. Waaye ma di leen xamal ne Sëriñ Touba mi tax ngeen koy def de, Sëriñ Touba moom am na fay. Moom it mu bég ca lool, jotal leen ak mbégte lool. Bañ ca jógee nag, continué waat di ko def jëm sa déwén sa. Yàlla dogal mu mel ni ku ci xaw a am ngànt, ndax kum ko wax nga jox ko ngànt, mu xaw caa am jaaxle lool, ba am benn mbokk taalibe moom sëñ Xaadim Sàmb moomu sax moo ko ne ku mel ni sëñ Ibrahima Siñaan boo fexewoon ba jot ko, moom ko am dogu ak Pastef ci xasida yi la, amaana dina la ci jàppale. Ci la ñuy jokkante ba jot sëñ Ibrahima Siñaan, moom it mu am Pastef lool. Biñ ko waxee, mu daan ne leen: man de, bi fi sëñ Mourtala jógee ba tey, Damay def bu ma xëyee bis bii tey jàng xaaju kaw, su subaa ma jàng xaaju suuf, kaamil bi yegg ma tëj ko def ko addiya sëñ Mourtala. Kon lay tax ma bàyyi liggéey boobu di jàppaat beneen liggéey boo xam ne xamaguma nu mu demee, loolee du ma ko def. Mu nekkaat beneen jaaxle bu teguwaat seen kaw. Yàlla dogal Xalil Fall moom, Yàlla dogal mu dem ba taseeg sëñ Ibrahima Sagnane, expliqué ko, Ibrahima Sagnane joxaat ko ngànt lool. Mu ne ko man de tëdd naa guddi jooy ba bët set, tëdd naa guddi xalaat ba bët set ngir ñàkk nelaw, ndax liggéey bii de Sëriñ Saliou jot na ci te mel na ni am naa ci ngànt. Ibrahima Sagnane dogu ne ko kon dinaa la ci jàngal ab lim, danaa la ci ñaanal. Ñu dox diir bu gàtt, benn étudiant bu nekkoon fii ci université bu Ndar dégg ko, daa di leen woo, leerlu ko, ñu wax ko ko, moom it mu jaayante ca ne dinaa ci jàng ab lim bu takku. Noonu la commencé tasaaroo ci bitim réew ba yegg ci réew yu baree bari. Loolu nag moo ca jotale Sëriñ Insa. Tombeeg Sëriñ Insa yaram bi xaw a sutante, ku ñuy wax Moustapha Khady Awa dëkk Jaagaan ñëw seetsi ko, wala mu jokkoo ak moom téléphone. Bi mu koy wax, xam nga sëñ Insa ko fonkoon ak mbokk la, di ko laaj ba tudd ko Ibrahima Siñaan moom. Moom Moustapha Khady ne ko moom sax de mi ngi fi de, waaye dafa nekk ci wàccaayu benn bis boo xam ne mel na ni ci yitte yooyu ca la nekk. Sëñ Insa matérielu Sëriñ Tuubaa daal di koy laaj nu bis ba demee, mu am lum ko ca leeral, mu ne ko nee ko mu woo ma. Yàlla dogal Moustapha Khady wax Ibrahima Sagnane mu woo ko. Bi ko Ibrahima Sagnane woowee, laaj ko yaram bi, ñuy waxtaan tuuti, Ibrahima Sagnane dellu ko ko waxaat. Mu ne ko Moustapha de wax na ma ko, nu mu demee? Mu expliqué ko. Sëñ Insa ne ko baax na. Bi sëñ Insa ñëwee Dakar di faju si, woolu Moustapha Khady ne ko waxal Ibrahima Sagnane ne ko mu woo ma ci numéro bii, jox ko numéro benn kër rakkam bu mu nekkoon, muy Keba Cissé, ñu gën koo xam ci Baye Kaba. Bi mu ko woowee, mu ne ko bis boobee fu ngeen ca toll? Mu ne ko ñu ngi ca de, waaye bëgg nañ nga ñaanal ñu ci. Ibrahima, sëñ Insa matériel sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga jox ma ko, man it ma di ko màggal kër Baabu Kumba comme ni ngeen koy màggalee foofu ci Amérique. Ibrahima Sagnane xaw naa kiyanteeg moom ci duma baaxoo ma ji dox kilifa yu mel ni yenn kàddu, waaye bañ ca waxtaanee ba juboo ca, comme kii dañ koy tënk rek, waaye mënoon nañ ci leeral ci diggante boobu lu xaw a yaatu. Sëñ Insa ne ko kon jox ma ci ndigal, mu ne ko kon jox ma ndigalal ma jox la ndigal. Sëñ Insa jox ko ndigal, sëñ Ibrahima Sagnane ne ko kon jox naa la ndigal ci kaw ndigal li nga ma jox ngir ngay màggal Wakana Haqqan kër Baabu Kumba. Sëñ Insa ne ko alhamdulillahi rabbil alamin, kon de Ibrahima am na bis ba mu de ñetti yoon. Mu ne ko xanaa Ibrahima Sagnane, xanaa loolu dina la jaaxal de. Nee na ma ne tekk ba ci yàgg, mu ne ma waaw, ndax Ibrahima day sama rakk joo xam ne Yàlla dafa dogal ay taalibeem dañ ko sàkkaloon bis, ma tere ko ko, mu nangul ma ko. Ñu sàkkalaat ko bis, mu laaj ma ci ndigal, ma ne ko jotagut, mu nangul ma ko te kenn déggul ñu. Moo tax kere bi ma déggee bis bii ba tey ma di ko xeeñtu ba xam ne ren bi soqeekoo na ci Sëriñ Tuubaa, ma fas yéene ko ko rafaatalee, téyel ko saayir bi mu téye baatin bi. Ñu ànd di ko doxal ba kere ma di fi jógee, ma bàyyee ko ko mu di ko joxal ba kere mu fiy jógee, ñu bàyyee ko njaboot gi ñu di ko joxal ba kere saati taxaw. Amaa xasida gi nag maa ngi ko doon jàng dippi ci xalifa Sëriñ Fàllu ba fii ma toll, waaye fas naa yéene man ak sama njaboot ñu di ko jàng ba bis Yàlla taxaw. Moo tax ma ne sànq ci annoncement bi, njàng mi farata la ci. Loolee nag noonu la ko jàppee ba mu demee ba kër baabu, fekkun ma fa, waaye wax nañ ne bis ba ba mu jotee ba ñu di ko def, Omar Malle nekk ci ëtt bi di jàng, woo na Kéba Touré, jarbaatam bu baax ko am taxawaay ci bis bi. Daaw ñëpp dégg nañ ci li mu defoon annoncement bi. Yàlla dafa dogal mu féetee Touba, comme ni mu demee ak mbas mi ak kii bi, jotaay bi moo tax mu demee nii, waaye ku waroon a teew la. Bi mu ko woowee ba mu ñëw, mu ne ko demal wool ma Ibrahima, wool ma Basiru, wool ma sëñ Assane. Sëñ Assane mooy taawu sëñ Assa, Basiru moo fi topp, moo fi nekk tey, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñëpp xam nañ taxawaayam ci bis bi, waaye nag alhamdulilah. Léegi biñ ñëwee, mu ne ko Ibrahima, amoon nga fi bis ma tere la, nga amaat fi bis ma tere la, daa jotagutoon, tey jot na, jëlal sa bisa ngoog. Bu jotatee demal ba ca télé ya, demal ba ca rajo ba, demal ba Mali, wooteel na ñëpp ñëw. Li ci gën a yéeme mooy nañ xool waxu Nitu Yàlla. Sëñ Insa, bu fekkonte ne moo fi njëkk a jógee sëñ Ibrahima, mën nañoo gisee neneen. Dëkk yi nga xam ne tuddoon na leen ci bitim réew, mbooleem dëkk boo xam ne tuddoon na leen, nit a nga fay jógee tey di teew ci bis bi. Benn dëkk lañ ci gisagut boo xam ne tuddoon na ko te gisaguñ leen, mooy Allemagne. Waaye mbooleem dëkk boo xam ne sëñ Insa tuddoon na ko, muy France ak yeneen dëkk yim na, bu nekk nit a nga fay jógee di ñëw, ba ci Gàmbi ak yeneen xew. Nga xam ne waxam yéeme na. Moo tax bis bi fu mu toll nañ séentu, surtout yéen ñi nga xam ne daayira bi, na ngeen xam ne fi mu toll tey, déwén dina ko wees incha Allah. Ndax lam waxoon ñu ngi koy gis te am na lu des te dana am ala kulli haal. Matériel mooy njëfandu bu ñuy liggéeyee ci olof. Mooy moom dafa nekkoon koo xam ne biñ ko xamee ba biñ koy noppee xam gis, biñ ko xamee ba bi muy fàddu ci suñuy bët ak biñ koy gis ba biñ koy noppee gis, mosta tekki laxasaayam ci kër Sëñ Tuubaa. Te ku ne xam ne na mag la, fekkante ne fekk sëñ bi yaakaar naa, wala nga xam ne bu fi fekkantewul ak moom it, jamono yi fi sëñ bi jógee la gane àdduna. Ba 2007 la fi jógee. Bi muy wàcci ci toolub Sëñ Tuubaa la wàccee, ndax li ko waral mooy dem na Passy dajale ñim bokkaloon toolub Sëñ Tuubaa bi, daan ne mbooleem koo xam ne mos na maa jox dërëm, buñ tasee yawmal qiyaam nang ma poñe ne ma ana la ma la joxoon, ne la joxal ma ko Sëñ Tuubaa. Nee na soo ko defee Sëñ Tuubaa dana la na saat ne la jox na ma ko. Te loolu doy nañ ci seede ñun lu ñuy doon ay tutànk tutànk, ndax su mosaan laaj lu jëm ci kër Sëñ Tuubaa, soo ko joxee 500 bu wow ne ko wecc ma, dala naan demal uti weccet, ndax lii moom ma ko Sëñ Tuubaa ko moom. Da ngay dem kay uti weccet, ñëw la nga cay jox Sëñ Tuubaa nga jox ko ko. Loolu moom dootul génn lu dul da koo teg ci loxo xalifa Sëñ Tuubaa. Mu daan wax ne def naa sama bopp coupé, mooy bal. Ku ma soxla, lu mu doon doon gone, ndegam liggéey ci lislaam ak Sëñ Tuubaa la rek, yaa ma moom ba kere ngay pare ci man. Loolu moo am, moo indi matériel. Matériel gi sax ci mujjug jamonoom, sëtam bii tey, Yàlla na ko Yàlla yokk wér te dollee leeral xolam ak xelam, nga xam ne moom lañ jox thème bi ala kulli aal, at mu jot moo koy def, di sëñ Moustapha Touré, ñëpp xam ko, muy ku jàmbaar, ku set ay kàddu, di ku ñuy tiitaroo. Daan na ko tooñ sax ba ne ko: "Yow cam, matériel ngay tudd, xanaa xamoo ne matériel baatub tubaab la." Loolu mu taxaw ci def ci seetlu ne ko moo ne wax nga dëgg de. Ca la commencé bu ñu nag matériel mu ne njëfandu. Moom sëñ Insa da daan roy Sëriñ Tuubaa ci lépp, nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa bañe woon baatub tubaab, noonu la ko bañe woon. Waaye comme ñoom dañoo féete woon ci àll bi ba lu bari xamuñu ko, loolu moo tax bi ko Moustapha waxee lool, mujj gi commencé na fu ñu ko ne matériel mu ne njëfandu. Kii mooy sëñ Insa. Fi mu dëkk nag muy Kër Baabu Kumba, day dëkkub lislaam, di dëkkub diine. Moo tax Yàlla may na ko, daan na wax ne Baay Ñas mu ne Mbàkke, Tiijaan mu ne Mbàkke, Maalik mu ne Mbàkke, Insa Maram rek ko am. Loolu mooy daara ja, mboolem ñépp ko daan jox ay taalibe, Tiijaan ak murit ak ñépp. Moo tax thème, toujours thème bi ñuy teg dañ koy xool, ndax Kër Baabu dañoo bëgg ku fa teg sa tànk, lépp luñ fay def nga gis ca sa bopp. Moom noonu la daan doxee, mbooleem njaboot Maram Balla Baabu Kumba noonu lañ doon doxee. Niñ koy waajee mooy niñ ko waxee ci annoncement bi, niñ daan waajee nu ko raw la ñuy waajee tey incha Allah. Ndax ku ne xam na ne ren jamono neexut, waaye loolu du layu murit. Moo tax niñ daan waajee rek, ren waajee nañ lu ko raw. Ndax li tax loolu, màggalug Tuubaa dafa jàngale lépp. Lépp màggalug Tuubaa jàngale na ko. Moo tax lay amu ci. Donte que ñaari nit a fay dajee sax, lañ daan def fas ne yéene def ko. Moo tax jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko ŋànk, looloo tax mënoo leen di gis fii. Takk nañ seen laxasaay, ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi fi ne ña nekk Touba ñoo nga ca. Baye Abdou mi nga xam ne tey mooy xalifa bi, di kilifa ak dëkk ba, fii mu nekk nii wàccatut guddi ak bëccëg, yitteem yépp mi ngi ci loolu, ndax ñun njaboot gi jamono ju ne mi ngi ñuy woo di ñu nemmeeku. Cheikh Mouhamadoul Bassir mii taaw tey mi ngi fii ci dëkk bi.
Man maa yor kàddum, maa koy waxal, maa koy teewal. Moom lay yitteem mooy toujours ma nga ci wut xidma nu ñuy def ba ku ñëw ca dëkk ba doo tumuraanke. Mu sëq koog daayira yii ñu tudd. Looloo tax fu ngeen fuñ jotaay buñ kii rek man la ñuy gis, waaye ñoom ñooñee ñooy sama kilifa. Mouhamadul Amin Cissé moom Cheikh Ibrahima di rakkam, ñëpp xam taxawaayam, moom it mi ngi Mbuur, ca loola rek la nekk. Moo tax doo leen gis ci jotaay yi. Man mii seen rakk, man la ñuy yebal, ma leen di waxal, di leen teewal. Waaye li tax mënuñoo teew lépp mooy seen yitte ak seen pas-pas ci bis bi rek la. Keba Touré naka noonu, Moustapha Ndiaye, sama rakk Misba Cissé, ma amoon yéene lool tey mu teewoon dend ak moom, ndax lu ci bari maak moom ñoo ko séq, ñu ngi ciy waxtaan. Waaye ni mu demee rek moo tax maa ngi ciy jokkoo ak moom, umpantewuñ ci kàddu yi, noonu rek la demee. Bis bi moom niñ ko waxee noonu rek la. Xanaa li ñuy tàggatoo mooy ni ko suñu jëwrin Babacar Touré waxee ci annoncement bi, ci sàkku ñaan ci kilifa ya nga xam ne ñoo fa nekk, jiital ci sunu baay, baay Abdou Karim, di ko xamal ne ko ndaw ñi seen pas-pas ak seen yitte guddi ak bëccëg yépp mooy fexe ba ay ganam ak kilifa yi koy teewal yëg seen bopp ci bis bi, ci mboolem xeeti berne. Berne ci yoonu murit nag, bu ñu waxee xéwal, daañu wax xam-xam. Mooy gannaaw bu nga xam ne teraanga yi ak accueillir yi nga xam ne yu sedd xol lay doon. Bu loolu weesoo it, berne ci xam-xam mooy thème yooyu ñu wax, ba ku ci nekk doo yem rek ci ne bis ba dee lekk naa ba suur, naan naa ba màndi, waaye di nga yóbbuwaale kàddu yu am solo yoo xam ne soo ko jëfee ren ba déwén, da ngay yàkkamtiwaat jotaayu bis ba ngir dollee ko gi ngay dollee ko ci lislaam ak mbaax, incha Allah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.